Umar moo nettali xadis, mu ne yonent bi alayhi salaam nee na: al a'malu binniyaat, jëf yëpp ci intention la tege. Wa li kulli imri'in ma nawa, nit ku nekk jëf ji ngay jëf, la nga ca am mooy li nga yéene. Sa julli gi, lan nga ci yéene, moom nga ciy am. Sa koor gi, lan nga ci yéene, moom nga ciy am. Saraxe bi ngay saraxe, loo ci yéene, moom la la Yàlla di fay. Azaka gi ngay génnee, loo ci yéene, moom la la Yàlla di fay. Jàng alquran gi, loo ci yéene, moom la lay fay. Zikri gi ngay zikri, li nga ci yéene, moom la la borom bi di fay. Bu fekkee da nga cee bëgg siiw, siiw nga yéene, Yàlla siiw la lay fay. Bu fekkee da nga cee yéene sellal, jaamu ci Yàlla, am ci tuyaaba, am ci ngërmaande Yàlla, Yàlla fay la lool. Moo tax intention dafa doy waar. Lu tax? Mooy yéene du nekk fii ci jëbi jë. Yéene fan lay nekk? Ci xol lay nekk. Léegi xol, kan moo fa am accès? Yéen am ngeen accès ci xol, mën ngeen décoder ba dugg ci xolu jàmbur. Xol kenn ci am accès mooy nit ki ñi nga xam ne mooy borom xol bi, moom xam na li ne ci xolam ci wàllu ngëm-ngëm ak ainsi de suite. Mais ki nga xam ne moo maîtriser xolu doomu aadama bi total, kan la? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mbirum yéene doy waar. Waa ji li muy def li xamoo ci lan mooy intention. Moo tax yonent bi alayhi salaam ne ñett ñi ñuy njëkk a lakk yowmal qiyaam, ku doon xeex ci yoonu Yàlla la, ku doon sàkku xam-xam, ñetteel bi ku doon joxe ci yoonu Yàlla. Ki doon sàkku xam-xam day ñëw, Yàlla ne ko: lu tax nga doon sàkku xam-xam? Mu ne: dama doon sàkku xam-xam ngir sa jëmm. Yàlla ne ko: waxoo dëgg, dama doon sàkku xam-xam pour ñu ne yow borom xam-xam nga. Nee na yóbbu leen ko safara, ñu yóbbu ko. Ki doon xeex ci yoonu Yàlla ñëw, mu ne ko, Yàlla ne ko: yow lu tax nga doon xeex? Mu ne ko: dama doon xeex pour yëkkati sa kàddu, pour yëkkati kalimatullah, yëkkati sa kàddu. Yàlla ne ko: waxoo dëgg, da nga doon xeex pour ñu ne jàmbaar nga, am nga ko ci àdduna, wax nañ ko, jeex na, demal safara. Ñetteel bi ñëw, ñu ne ko: yow alal ji nga doon dépensé ci yoonu Yàlla, lu tax nga ko doon def? Mu Yàlla ma ko doon dépensé pour sàkku sa ngërmaane. Ñu ne ko: waxoo dëgg, da nga ko doon def pour ñu ne yow ku baax nga, ku bëri alal nga, ku tabe nga, ku yiw nga. Ah, waxoon nañ ko, jeex na, du loolu rek nga bëggoon, wax nañ ko, léegi demal safara. Lan moo leen sonal? Lan moo leen yàqal? Yéene gi moo sellul. Doomu aadama bi na defar yéene. Nit ki bul tromper sa bopp, bul nax sa bopp. Jëf ji ngay jëf, liñ ci yéene moom nga cay am. Suñ koy wax mooy ci mbirum jaamu Yàlla yi, mooy yéene bi na sell, Yàlla jël. Mais su fekkee ci mbiru aduna yi, boo ci yéene yéene bu sell, di nga ci am aduna, am ci tuyaaba. Boo ci yéenewul yéene bu sell yi, di nga ci am aduna. Wa li kulli mri'in, nit ku nekk, maa nawaa, li mu yéene lay am. Fa man kaana hijratu ilallah, koo xam ni da ngaa gàddaay, da nga exilé wu, da nga exilé wu ilallahi, jëm ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonantam, fa hijratuhu, sa gàddaay googu, ilallahi wa rasulihi, di nga ci am Yàlla ak yonent bi. Waaye wa man kaana hijratu dunya yusibuha, képp koo xam ni sa gàddaay, li tax nga gàddaay mooy aduna boo bëgg a am, da nga bëgg a atteindre sa benn objectif ci wàllu aduna, aw imraatin, wala jigéen boo xam ni yatazawwajuha, jigéen boo xam ni moom nga bëgg a takk, jigéen bi jóge fii gàddaay dem fële, nga gàddaay dem foofu pour mën faa nekk ak moom, fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi, mu ne gàddaayam googa la tax mu gàddaay moom la ciy am. Hijra googu su fekkente ni Yàlla moo tax nga def ko, suñu borom da lay fay, parce que Yàlla inna la nudiu ajra man ahsana amala, du ñu annulé ku jëf jëf ju baax. Yàlla soo jëfee jëf ju baax du ko annulé, te Yàlla bu lay fay du la fay lu mel ni li nga def, da lay fay lu gën li nga def. Loolu lu rëy la.